Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi hamdan la yanfad. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man yata'abbad. Wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, ñoo ngi sant suñu Borom subhanahu wa taala, tey jullit di sëlmal ci suñu yenant, di ko ñaanal mbokki saxaabaam ak waa këram ak képp ku tegoo ci seen ab yoon, Yàlla bu amee xéewal dañ ci sëmbatal seen kaw ba keroog saa di taxaw. Su loolu àndee wéy, ñi ngi yëkkati nuyoo te mooy jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla nekk kenn ku nekk ci yéen, moo xam mag la, moo xam ndaw la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, di dikk ci waxi yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, doon li nga xamante ne day ñëwaat di jaaj-jaaj jullit yi, ñoom amuñu pertaange, même li leen di dal nit ñi di leen ne ndeysaan, loolu ngañaay la ci ñoom, ñoom jullit. Yenent bi di nettali ci làmmiñu saxaabi bu mag ñu ne Abi Saïd al Xudri radiyallahu taala anhu, anna rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal: maa yusibu al muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala haznin wala aza wala gham hatta sawkata yusaakiha ila kafara allahu biha min xataaya. Muttafaqun alayhi, yaani rawahu al-Buxaari wa Muslim. Mbokk jullit yi, Abi Saïdul Xudri radiyallahu taala anhu, yal na Yàlla kontaan ci moom, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa ne: du jot jullit bi, maa yusibul muslim, du dalab jullit, min nasabin, ci coono, wala wasabin, bala jàngoro, wala hammin, wala yitte, maanaam yitte, wala hasanin, bala njàqare, wala aza, mbala lor, wala xammin, mbala ab xel bu muuru nga xam ne dafa jaaxle, dafa am li nga xam ne daal daka sonal mu aajowoo ko. Mu ne ba ci dëkk bi koy jam bu doon dox ci kaw suuf, nee na illa kafara allahu biha min xataaya, lu dul loolee dana doon sabab Yàlla di ko ci jéggal ay bàkkaaram, di ko raxatal ay ñaawteefam. Allahu akbar. Moo tax seen na soxna day dem marché, ndeysaan, wi xëb xeer wee ba teggeeku, deret bi na car, ñëpp ndeysaan wër ko, ku ne di wax, mu ne muy ree di muuñ, ñu ne ko looy muuñ, mu ne bés naa ni ki tey maa ngi yëg ne samay bàkkaar yu bari sotteeku na. Moo tax mbokk jullit bi, jullit moomul njàmbat, moomul jooytu, moomuy onk. Jullit day nangu ndogal rek. Yitte bi nag kenn du la ne doo ko régler ji, bu dee feebar kenn du la wax doo ko faji, bu dee coono kenn du wax doo noppalu, bu dee lor kenn du wax noo koy moytu, doo ko moytu. Xakañ bu dee xel mu muur da nga am xel bu ub, kenn du la sant nga waxtaan ak ñu la tane, ñu xelal la, delloo si la. Bu dee dëkk kenn du wax doo ko seppi. Waaye nag njàmbat lañ ciy bañ ak jooytu mel ni li la dal dalaa jomb. Ñoo ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, yal nañu Yàlla boole ci ñuy nangu ndiga ndogal, di ko gëm, di ko muñ xaalisatan lillahi subhanahu wa taala, ngir Yàlla kese. Loolu yomb na suñu Borom, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.